Sam xel dem ci dee. Moo xam nga dee, moo xam nga ñàkk a dee yow.
Ngeen ndax ku ci nekk mu ngi laal moroomam, ñu ngi leen koy tere, ku nekk bëgg a laal moroomam. Est-ce que jouru làmb ji bu arbitre ne pour dagg ngeen ni ngeen xiifante woon ci face to face bi ngeen ko def ci làmb?
Non, arbitre bi su yeexee sax bàyyi jëli si kawam lañ jëm.
Waay.
Waaw, arbitre bi su yeexee sax si kawam lañ jëm. Waaw, moom na taxaw rek lañ ko sant, na taxaw kase, lépp lu ko war ñoo koy def incha Allah, ndax liggéey nañ si bu baax a baax a baax a baax muy daan Double Moteur, waaw.
Par rapport ak sa combat bi passé sa diggante Ndandi Fall, Niang Ballo dafa yokk poids bi wala dafa wàññi poids bi?
Waaw.
Yow la ban yëg-yëg nga am ci li yaram?
Non, xam nga ñun bàyyi jëli, ñun dañuy entraîné rek, entraîné rek lan ñu sant. Xamuñu ba xam yokk nañ poids, xamuñu ba xam wàññi nañ. Loolu entraînement su jotee dañuy dem, heure ñëw liggéey su jotee dañuy ñëw. Ba suñu jour làmb, su jour boo xamante ne suñu kër daf ñuy wax tey bu leen ñëw, ñuy doog a arrêté, mais entraînement rek la ñuy def.
Combat bi ban importance la am ci Cambérène waaye ci carrière Niang Ballo?
Waaw, ndax xam nañ fu mu ñuy yóbbu bu baax a baax a baax a baax. Combat bu ñu jël ni baa jëli xam nañ ko bu baax, xam fu mu ñuy yóbbu, xam suñ ko gañee fan lañ war a dem. Waaw, affaire du maag Double Moteur sax, amaana daa bokk si yoon bi rek, mais après lay booy di comprendre lu ma waxoon signature bi rek. Des na yeneen booy, des na yeneen booy yoo xamante ne ñu ngi wiiri wiiri, te ñoom dañuy ñëw far force, loolu force la. Suñ jugee si bii nag lay gars yi di comprendre incha Allah. Nooy maa lay fay.
Ay boy nga doon bëre, ñi nga doon bëre yëpp yaa ngi yaa ngi soog a.
Waaw, moo tax ma xam naa ne maa ngi doog a am combat, moo tax mu nekk premier combat bi moom, moo tax tamit mi ngi doog a am combat, moom mi ngi doog a am combat, te après lay xam le 22 yàggatul incha Allah.
Combat bi yaa ngi ci dugal sa dernière face to face.
Waaw.
Coow li am, nee na yaa ngi ko ci dugal ci combat bi, te soobu woon bi mu denc ko bay.
Moom ku dul moom sax dernier face to face force da ngay dugg si combat, ndax combat nga jël jëloo waa yow nekkoo journaliste, nekkoo dara. Dernier face to face ak ku mu mën doon, dernier signature dama lay affronter, dox sa garde, nga ñëw làmb jox ma dox sa garde, duma la daan la, ndax wax naa ko nopp.
Da ngeen a doon
Waaw.
coow li bari. Moo ëpp doole wala Double Moteur moom ñu def ko mu ne.
Waaw.
État bi mu yor.
Waaw.
Moom ba mu lay jël boobu fekk na moom pare nga. Moom pare na, mais moom nee na yow pare woo, da ngaa dabaat.
Damaa dabaata, moom moo dabu. Moom nee na pare na, man ba ma paree du tey, man combat 15 jours sax mën naa ko jël, ndax man chaque jour maa ngi si waar bi. Xam nga soo geesoo gis gars yi ñoom booy fay giro, xam nga gars yëpp Mbàkke ku lim rek da ngay jum pas 100% parcelle bi gars yi yëpp. Xam nga soo leen geesoo gis leen. Man damay liggéey, man seul solitaire damay liggéey, su gars yi ñëwee damay liggéey, man liggéey rek laay def, néew doole tooñ la. Damay entraîné force, damay entraîné du pour sax Double Moteur bu xam loolu.
Nee na ni nga daanee Ndandi Fall, daanee ko Maguette Pereira.
Waaw.
Nee na bis boo bëree noonu.
Waaw.
Nee na
Barke alxuraan, daan bu ma koy daan mooy gën a yomb li ma daan ñëpp. Moom bosam mooy gën a yomb, bosam moom mooy gën a yomb fuus, te dama koy daan force. Bosam moom mooy gën a yomb fuus, te dama koy daan force. Waaye adversaire bi mu bëreel bëréew ma, mais man fu ma toll nii si làmb moom tolluwul foofu. Double Moteur dafa nekkoon ci saako yi, maa ko may loxo mu ñëw, da ngay delluwaat foofu mu nekkoon. Moom lu ma ko waxoon rek na bàyyi toowu yaayam bu muy jàpp di dóor. Loolu laa koy waxaat, mbër bàyyi sa toowu yaay. Waaw, loolu rek laa am lu ma lay wax.
Ku gis Niang Ballo.
Mooy delloo ziar.
Gars yi di ko daw di ko daw lan moo tax, lan moo waral choix wu Double Moteur bi nga jël ko waral ko, parce que gars yi gis nga jëlee gars yi gis ñu naan Niang Ballo la moo tax
Su ma jógee si Double Moteur fu may dem mooy gën a xotteekuwaat. Man làmb bugguma suñu yomb, kon ma dawali saret comme booy yi nii. Su may jëmaat après Double Moteur mooy gën a xotteeku fuuf. Man làmb xooluma suñu yomb wala nii wala naa. Waaw, man mooy loolu, teg rek ñu dem la, amul xalaat quoi. Yeah. Waaw, man ak yow gratuit nag may xeex ak yow ak sama laaj ñu fay nu. Double Moteur man ak moom gratuit, su ñëwee fii ma noq ko, su ma ko fekkee Rebeuss noq ko ak sama laaj ñu fay nu. Su ma ko jàppoon noq ko, wax naa ko ko, dama koy noq ndax dafa réew di saagaate. Kilifa yi ñëpp toog muy saaga, naa ko noq loolu noonu, dama koy noq.
Waaw.
Almo ma am lu ma laaj ñang, ndax dañuy gis mbër ñu bëri nga ñuy signé bu arbitre ne prix dañuy changé méthode, ndax ñam ñi mu signé noonu la fas yéenee bëree ba arbitre génne seen diggante?
Non, loolu lu gars yi waxtaane la, loolu nekkul dañuy toog fii di ko wax. Waaw, yow ba ngay ñëw, est-ce que tàggu nga say mbokk ba ngay ñëw fii?
Waaw.
Waaw, tàggu nga say mbokk, da nga tëb tëb rek ñëw. Kon ni man lu may dem du ma ko wax doomu aadama. Maa gars yi suñu waxtaanee si biir néeg rek fa lay yem. Waaw.
Mere bi ngeen di joxante yéen ñaar, dafa am lu leen mës a boole lu dul làmb wala yaa Double Moteur?
Lan si dara boole wala man sama avance ku ko lekk dag ñuy boole. Da ngay jënd paquetage wala nga xool foo jëm rek. Waaw, mooy loolu.
Ah,
Waaw, bilaay.
lan nga bëgg si làmb ji, xeex wala jàpp daan?
Lu mu laaj rek. Waaw, ndax lépp lan entraîné nañ contact nañ entraîné nañ xeex lépp. Waaw, lépp lu mu laaj rek dañ koy def.
Ah.
Waaw, incha allah. Bilaay.
Niang Ballo, sa combat bi ak Ndandi Fall, ñu bari dañu ne ñaan yàlla bu wóor moo la ci génn.
Lan?
Ñaan ñu bari dañ ne sa combat yi ak Ndandi Fall, ñaan yàlla bu wóor moo la ci génn.
Waaw, waaw.
Combat bi, est-ce que xam nga ni erreur bi nga def sa diggante ak Ndandi Fall, boo ko defee sa diggante ak Double Moteur mu réussir?
Yow baa ngi am ñaan moo tax nga ñëw jàmbaar si yeneen seen nga nekkoon. Ñaan kañ ku nekk soxla na ko.
Mais man ak yow du
Waaw, benn la kañ. Am ñaan moo tax nga ñëw jàmbaar am déet. Waaw.
mais fi toll nii rek Double la seen diggante Double Moteur wax ju bari na.
Ah, waaw.